Papa Modou, damaa bëggoon heure su ma xëyee si sànce bi ba wàcc dénk la 2000 ba altine, comme ça ma mën see waajal nawet bi pour jënd si ay matériel lu si mel ni ay gants ak ay dàll ak yooyu noonu.
Waaw nga, loolu kay benn problème amu ko. Man moom sa xaalis boo ma ko dénkee, heure boo ko soxlaa dinaa ko wàññi ba ma sëkk jox la ko. Te itam dinaa ko denc, dinaa ko sàmm, dinaa ko aar. Du ma si jëlaw 15, ndaxte man soxla wuma si seen dara. Bu dee loolu moom amul benn problème, andi.
Ah, yaa ko wax de.
Waaw.
Waaw, baax na, bëgguma cee am lu ma naqari daal.
Waaye yow loolu kay amul benn problème, incha Allah.
Modou mi wóoluwuma ko dara ak waxam ju bëri ji ak ni mu si saware. Xaaral ma dem nanguwaat sama xaalis, moo gën a wóor. Papa Modou.
Waaw.
Ana 2000 yi ma la dénkoon sànq?
Lan la woon moom fi?
Dama koo soxla woon.
Lekk naa ko.
Yow loolu nan la mën a nekk? Yow diggante bi ma la joxe 2000 yi dem ñëw, fi nga toog jógoo fi sax nga ne lekk nga ko.
Ngañ daal li ma la wax, boo koy gëm gëm ko, boo ko gëmu di yaa xam. Lekk naa ko, lekk naa ko. Bu ma ko lijjantee de dinaa la ju jox sa xaalis. Du ma fi nekkee waxaat sax.
Ousseynou, man de Moodu laa dénk 2000, dox ñaari pas ñëw mu ne ma lekk naa 2000 yi.
Yaa ko tay kay, ku ñëpp bàyyi dénk ab xaalis nga koy dénk ab xaalis, yaa ko def. Waaye daal mën naa laa jox benn idée.
Ah.
Xaaral. Demal.
Merci beaucoup.
Waaw.
Ok.
Yaa ko tay kay, moom nga xam ne ni bu ko bàyyi dénk ab xaalis waaye yow.
Dëkk bu dénk tey jël tey.
Pape Modou.
Waaw.
Dama laa bëggoon a dénkaat 10 000 yi, jël 2000 yi si ndékki. Xaw ma mën naa nekkam déen nag.
Bien sûr que loolu kay mën naa nekk. Waaw yow kay loolu kay du dara am a ci andi.
Doo laal dërëm. Yow dinaa la dénk 2000, dox ñaari pas ñëwaat nga ne ma lekk naa 2000 yi. Xalaat naa laa dénk 10 000. Yaa ma mag waaye ëppoo moom xel, xam nga ne du ma la dénk 10 000.